Ñi fi toog tey, yaakaar naa suñu génération bu mag beeg bi fi nekk yëpp fekkee ngeen ko, te ku ci nekk am na amuuru toog ak yéen def plateau. Te toog ak yéen plateau du lu yomb, comprendre nga? Parce que tey ku mel ni ndaanaan bu mel ni tey Abou Ndour, tey nga xam ni wàllum liggéey bi ngeen nekk nii, xanaa tey la yàqu rek, mais tey buñ génnee woon ñi ko jàng maîtriser ko, boo ci génnee ñaar ñett du ñeent. Waaw, moom nag ñëpp ko nangul quoi, ndax tey Sénégal fu mu munti dem ci àdduna, Abou Ndour war na bokk ci tête yi nga xam ne tey ñoo fay représenter Sénégal ci maîtriser bi maîtriser liggéeyam ak lépp. Li Coen si wax dama koy dëggal. Abou Ndour bu buggee am information si yow, donte information bi wóor na ko sax, dina yëkkati téléphone am woo la téléphone ni la: "Gaynde, man de lii ak lii ak lii ak lii xam naa ko ci, mais bugguma def erreur balaa may dugal information, moo tax ma woo la pour laaj." Def na ma ko man, te xam naa ni mu ko defee Coen si noonu la ko defee beneen mbër ak beneen. Man daf maa woo, limal ma sama palmarès, lim adversaire yépp ba pare ni ma bu fekkee daa am fu ma ci juum nga gindi ma, parce que bugguma dugal information boo xam ne du noonu. Ma ne kon effectivement li nga wax noonu la demee. Kon tey loolu ku maîtriser liggéeyam moo koy def, parce que tey diffamer nit dafa gaaw, te fii képp koo gis ku am ñu la bëgg rek, am na say noon yu taxaw ci tuuti yoo xam ne sa defet la ñuy xaar. Yàlla nañu Yàlla muusal ci noon bu laaw, comprendre nga? Di ñaanal tamit suma grand Balla Diouf, ndax wax dëgg fa neex Yàlla, comme ni ko Coen si waxee rek, su wane woon yaafuus ci làmb du ñemee ñëw toog ci plateau yi pour def liggéey journalisme, parce que munoo ñëw ci làmb defoo ci dara ba pare bugg a téye micro yi, bugg a wax ci mbër yi, munta nekk. Bu boobaa buñ ko xasee sax, moom moo xas lu boppam. Mais nag wax dëgg fa neex Yàlla, marqué na empreinte am. Bàyyi làmbam sax dafa bett ñu bari ci làmb, parce que tey jafe na âge bi mu am moom mu bàyyi ci làmb, jafe na ci làmb, parce que Balla Diouf du mag. Tey ñun ñi nga xam ni fekkee nañ carrière am te ay xale lañ, mun nañ la limal ay 10 combats wu Balla Diouf yoo xam ni seetaan nañ kon, ñu ngi woon stade di ko seetaan. Kon moom du mag, ndax Père Ndiouga mënu ma la wax benn combat am, comprendre nga? Kon moom li muy def maîtriser na ko, xam na ko, te aussi tamit ñu ngi ko siy ñaanal, parce que ñu ngi gis liggéey bi mu ngi rafet. Waaw, ndax bu jëlee mbër, xam na li mu ko war a laaj, xam na lu ko mbër mi bu ko mbër mi tontoo, xam na fi mu war a dugg. Parce que chaque fois da ngay gis des fois suñu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom géew bi, ñuy téekatu micro yi, des fois day am ñenn ñoo xam ne dañuy passer à côté, parce que tey am na question boo xam ne nit ko am kilifa, am njaboot, waroo ko poser, comprendre nga? Loolu mooy indi souvent problème yi am yépp. Beneen mbégte bi may am mooy suma père, comme ni ko Coen si waxee, man dama koo bëgg, père Ndiouga, wallahi azim, dama koo bëgg te Yàlla rek tax. Bëri naa ak Franc, wax na dëgg, mu woo wax ci lu nekk, mais jour bi ñu gisantee man ak moom, barki yonenti Yàlla Muhammad, dama ko kott comme sama papa bu ma jur, parce que tamit ñun ay athlète lañ, ay nitu làmb lañ. Munoo yor Franc mu bokk ci sa gétt, nga bokk ci ko meññ, ñi ko meññ bëgg mu nekk roi des arènes, muy bëreeg mbër, nga ne fa naan noo mbër mee di tagg mbër mi, bàyyi sa mbër. Loolu amul fenn. Kon ñun bu fekkente ni moom day wax loolu rek, ñu xoolee ko beneen bët, ñun ñoo gàtt xel. Ndax tey sama waajur bu góor bu ma doon défendre, bu ko mbër rombee dépassé ko, man du ma neex. Comme loolu muy def, c'est parfait, parce que xam naa yéene bi mu am ci man. Am naa ay combat, mu lijjanti sama numéro, woo ma téléphone ni ma: "Soq, defal lii, defal lii, defal lii," te bokkuñu gox. Mooy comme li Coen si wax rek, ñëpp la bëgg. Waaw, père, ñu ngi lay ñaanal gudd fan.
Dëgg la.
Wallahi azim, ñu ngi la koy ñaanal suñu biir xol, parce que kilifa nga. Waaw, tey làmb bu la neexee nga wax ci lu la neex, terewul yow fi nga war a nekk, nekk kilifa. Ba tey wàccoo ko. Waaw, te chaque jour nga gis mag mu wax luñ koy xeebe, mais yow duñ ko dégg si yow ci lépp, donte yaa ngi faral sa mbër di ko défendre, mais yi gone yi di def doo ko def. Kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan, wéral la.
Nañ ko bokk. Amiin.
Di ñaanal tamit grand raay, moom ku baax la. Moom plateau bu mu mës a toog invité na ma. Seen TV ak fu mu mës a nekk rek, yëkkati na téléphone am invité ma émission, ma ñëw def kook moom, te mbégte laa ciy am quoi. Man itamit dama koy ñaanal, xam nga, liggéey bi mu gën lim ci bëgg lépp, suñu borom bébét lu mu ñàkk ci làmb yëpp, Yàlla na ko am ci liggéey bi. Waaw, di ñaanal tamit suma yaay bi ma jur, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, ndax moom rek laa dese ci àdduna. Di ñaanal suma waajur bu góor fi mu tëdd, suuf sedd ci kawam ci barki yonent bi ak mboolem doomu aadama bu mu fa fekk. Di ñaanal suma soxna pël bu rafet, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, defal ko njaboot gu barkeel. Xam nga, benn wax rek laa ci bëgg a waxaat tuuti rek, comme li gars yi wax léegi, li Mbay Kouthia wax, affaire yooyu. Man bi may dugg ci làmb xaw ma pël, bi may daan ci làmb di am ay ndam xaw ma pël, bi may daanu ci làmb it xaw ma pël. Kon pël dépendrul ci ma am ndam, dépendrul ci ma ñàkk ndam.
Effectivement.
Sëyu maag moom ngir ay ndam, sëyu maag moom ngir yëfi àdduna. Yàlla moom moo ñu boole. Làmb nekk suma métier, moom tey micro nekk métier.
Tey mënoon na toog fii mag moom ñu def émission, man loolu jaaxaluma parce que ay professionnel lañ. Màgg nañ ci lépp, ñun am nañ mental bu wow koŋ, nekkuñu ci benn réseaux sociaux di wax ci suñu vie privée. Tey bu toogoon fii ci làmb la may poser question ma tontu ko.
Mais yow yaa tax ñëwul de, parce que tey journée am la woon.
Non, defal ndànk, xam nga tey moom dafa am ci yitte yu mu nekk. Comprendre nga? Ci yitte yooyu mu nekk xëy na moom moo ko teree ñëw, mais wallaahi toog fii def ak pël émission du dara ci man, parce que question réponse la rek, ci làmb la may laaj ma tontu ko ci làmb. Parce que ci milieu làmb lañ nekk, dañuy professionnel, après bu ñu ñibbee kër ga. Loolu suñu ménage la man ak moom.
Mais jub nga, parce que dañ ne yéen am ngeen 15 ans xaw ma jàgg ngeen, am ngeen 5 ans. Te bi lay daan Sokh di daan boobu mutul 2 ans. Bi lay kii di daan en kii en franc.
Waaw, daan boobu lan la jot rek sama diggante ak pël?
Ah, parce que da nga ni léegi léegi da nga ni bi ma koy xam boobu daanu naa ba pare.
Déedéet mbay, yow kon déglu woo wax ji.
Ah, damaa bëgg muy leer rek.
dama ni Dama ni waa déglu Waa déglu ma ma waxaat ko.
parce que man nit ñi dañ laa bëgg de. Billaahi, nit ñi dañ laa bëgg.
Waa déglu ma mbay ma waxaat li ma wax.
Waaw.
Dama ni bi may dugg ci làmb xaw ma pël. Bi may tegale ay victoire ci làmb xaw ma pël. Bi may am défaite ci làmb xaw ma pël.
Ah, kañ nga am defet? Du Franc moo la daan si combat?
Waaw, moo tax man la xamoo sama palmarès. Man sama premier combat arène dama koo daanu.
Sa premier combat.
Dama koo daanu.
Mais da nga doon tegle di daan di daan di daan rek.
Waa déglu ma rek, bi ma ñàkkee sama premier combat arène damaa ñëw tegalewaat sept victoire yoo xam ne sama ginnaaw laalu suuf.
Waaw.
Ma bëriwaat ak Laay Pythagore, Laay Pythagore daan ma. Ma tegalewaat deux victoires doog a dugg ci kalaaf bi. Ci kalaaf bi laa amee deux défaites. Bi ma jugee ci kalaaf bi damaa daanaat Gamou Gueye, tegalewaat victoire daan Nandi Fall. Ci la ma Franc daan. C'est que lamb léegi moo bëri léegi diabolisé boo xam ne tey daf ci nekk boo xam ne bu ñuy wax ci mbër muñ faralu da ngay yaakaar ni mbër mi sans défaite la tegale. Man
Mais nag taxawal ma wax la, ñi lay ñi naan la Papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye laa fi gis li am loolu dama kaa dégg rek tiit. Keroog dama tiit de, dama ni parce que fi mu nekk nii ñëpp am na ñoo xamante ne say noon ñi ngi xaar foofu. Ñi la bëgg fi mu nekk dañoo tiit. Fi mu nekk nii moom combat bii moom.
Waaw.
Man de damay dem barki Rasulullaay billaahi wala dama dem Casamance wala feneen moom.
Waa léegi
Billaahi, parce que Alburax moom xaj ñu si defet moom.
Léegi
Xaj Alburax.
Doo bàyyi Papa Boy Djiné.
Léegi ma wax la.
Déedéet, damaa tiit. Billaahi damaa tiit.
Léegi ma wax la li nit ñooñu di wax, li nit ñooñu di wax ndax dafa tere Papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye ñu dund. Terewul ñu ngi dund waa
Ah, moo tax ñu ngi daan ndey boobu bugguma loolu.
Mais Mbaye,
Déedéet, bu déedéet bu
Mbay mi dëgg la.
Ah mbay, même ma terminé garaaw.
Balla Diouf bi mu takkee journaliste boobu si la dem rek dégg naa si la.
Mbay.
Ah.
Yaa ngi dugg foo xamul de.
Waaw mbay, doo ñu bàyyi ñu yeggali.
Après nga laaj Après nga laaj ma ci ma wax.
Waaw, développé la man.
Waaw, après nga laaj ma ma développé.
Doo ñu bàyyi ñu yeggali ngir yàlla.
Waaw, yeggali waaw.
Comprendre nga di kontaan nañ bu baax, wax dëgg fa neex yàlla. Beneen affaire bi may wax, ndax barki démb laa def émission ak Père Bécaye Mbaye. Tey buñ ma gisaatee fii ma toog di def émission, jar na ma leeral loolu. Parce que tey des fois nit ñi dañ lay gis ngay def émission di waxtaan, ñu naan waaw mu ngi topp télé yi di dem émission, amul staff nangam, barki démb la dem télé bi, tey mu ngi waat télé bi, te duñ comprendre. Gis nga nit koo gis ci àdduna muy dox nekk ci benn mbir am na encadrement. Te man yilifu ma sama bopp, dañ ma yilif. Ba pare yilif biñ ma yilif dama déggal sumay kilifa yi nga xam ne dañ ma yilif. Damay dégg sax polémique yi ay demoon na fee démb, barki démb, tey mu ngi fii. Man waa Alburax ñoo ma tëgg. Te lii may def nii dafa bokk ci contrat bi may signé ak waa Alburax. Dañoo yëkkati ay millions fay ma. Tey su ma toogee Baye Ndiaye ni ma Bécaye Mbaye mi la soxla, demal ci émission am nga toog def ak moom émission, damay dem. Ndax Bécaye Mbaye bi ma woowee mu may dégg, dañ ma woo man leen dama nekk ci contrat Alburax. Aw ma droit dem ci benn télévision wala benn site internet di fa wax. Parce que man dama bëgg ku ma respecté. Te contrat bi ma nekk dama ko respecté ndax xam naa li nekk ci contrat bi. Aw ma droit, bëri na journaliste yoo xam ne ñoo xam ne ay téekatu micro yu ma mere ci loolu, te man bañu ma ñu mere ma ci parce que ci samay droit laa nekk. Parce que tey su ma demee wax ci beneen télé, daan yi nga xam ne moom mooy tegu sama kaw, CNG war ko teg sama kaw, ñoom duñ ko fekkee. Kon bëgg wax ci seeni site wala bëgg wax ci seen télévision du ma jaral ma teggi sart yi nga xam ne tey waruma koo teggi. Comprendre nga? Bécaye Mbaye bi ma wooyee dama ci déggoog Baye mi nga xam ne mooy kilifa bi, mooy lépp. Mu nangul ma ko, ma dem def ak Bécaye Mbaye émission. Xamoon naa ni mercredi damaa war a ñëwaat fii. Lii moo ko sabab, te lii ma def nii dafa bokk ci contrat bi. Nekkul Sokh moo bëgg di dem ci télé yi di toog rek di wax ñu koy invité, pour mu leer ci bopp nit ñi. Parce que nit ñi tamit léegi dafa jar lépp looy def rek nga leeral ko nit ñi xam ni carrément lii moo ko sabab. Parce que ku gis Sokh barki dem bu gisaat ko tey dina ni demul préparer combat am, làqatu nii nangam ak nangam, mu ngi ci télé yi di wax. Fekk te loolu la, loolu rek laa amoon lu may leeral.
Jaajëf.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi. Lii moom mënul ñàkk parce que taaru làmb la ñu wax, waxtaanu weeru koor. Dafa jaadu tamit saafunte bi, waxante lu baax, waaye tamit leeral yi.
Daf ci am solo parce que léegi gaañ yi, comme li Sokh wax, day bari lu yëngu rek ñu am fu ñu ko féetale. Te nit balaa nga koy sujet, d'abord war nga xam lan moo xew ak nan la situation demee, wala nga jot ko wax ak moom ba mu leeral la li xew. Kon loolu.
Dama lay dagg tuuti sax, ma jégalu, nuyu ma champion bi toog muy Coens.
Coens.
Billaay wallaay, Muy mbër mu yaru.
Benn la.
Muy mbër mu yaru. Comprendre nga, ay at ñu ngi dox sama combat ak moom taxawul. Te wallaahi azim, bu ma gisee day mel ni boppam la gis.
Yéen ñaar boo leen bëree woon combat bu neex la.
Waaw, moom su ma gisee day mel ni boppam la gis ci yaruwaayam ak léppam.
Dëgg la.
Comprendre nga, mbay guy gi mi muy bëreel sama adversaire la, comme ni Coens si nekkee sama adversaire. Damay déggante ak mbay guy gi, dañuy vocalante man ak moom WhatsApp. Te terewul maak moom ren jii saf na sap. Daanaka li dere woon maak moom ñu bëre bariwul ci laa dégg moo Coens si taxaw na pour nga xam ne ñun mbëri yëpp.
Te loolu weesul sax.
Mu waaw, pour nga xam maanaam li tax ma dugg ci sujet boobu pour ñu xam ni ñun mbëri yëpp benn lañ.
Après da ngeen di bëriwaat seen biir,
Nit ñi comprendre ni tàkkusaan moo ñuy boole. Après bu jeexee, nous sommes pas des ennemis. Coens nit ku baax la, nit ku yaru la, te loolu àdduna ñoo ko seedeel, du làmb. Kon tey suñ bokkee plateau toog muy seede ci man te mu gën maa baax fuuf, man jot na ma leeral lu bari ci moom.
Jërëjëf.
Maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm ko bu baax.
Jërëjëf Sokh, nuyoo bi am na solo. Di wax ne aussi ñu ngi ànd ak riz J'adore, ah riz J'adore di ceeb bi xew ci jamono, ak huile J'adore, ah di ànd ak ñoom ci waxtaan wi, mais di ànd aussi ak thé J'adore. Mbay, ana loolu bi gisaguñu dara.
Loolu bee ngi ñëw 2 minutes.
Ah Gisaguñu dara.
Waaw.
Léegi xam naa sax dugg nga bu lu bare bari yëngal plateau bi, et puis c'est normal, mais xanaa ñu bàyyi la nga nuyoo, mais sa nuyoo bañ a gudd comme.
Waaw, di nuyu ñi fi toog ñëpp, di nuyu Sokh, ah di nuyu ñi toog fii yëpp, ah père
Quench.
Balla Diouf ak Quench ak ki nga xam ne mooy Séri Pël. Vraiment bëgg dama kaa bëgg rek moo tax ma koy wax lii. Di nuyu le journaliste de lamb, di nuyu ñaari père yi toog nga xamante ne ñoom lamb rek vraiment samay xarit lañ quoi. Yenn saa yi ma génn ñu ne paa yi bàyyil paa yi, mais.